Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Na docteur Ahmad Lo dafa saaga Cheikh Omar Fouti. Cheikh Omar Fouti, docteur Ahmad Lo da koo saaga. Ñu ne ko génneel saaga ya, mu indi loo xam ne si nii loola sax jëmul sax ci Cheikh Omar Fouti, maanaam loola mu doon liir noonu, loola sax jëmul sax ci Cheikh Omar Fouti. Léegi docteur Ahmad Lo fii mi ngi doon wax ci sufiyanke yi woote woo gi ñu woote woo naan malaaka yi dañuy wàcc ci ñoom di leen jox ay sharia, maanaam di.
Bismillah, barke borom Touba. Léegi daa am ku pare pour tontu samay wax, ñu naan ko Mansour, xaw ma benn Assane, xaw ma luñ genre seen tur yi kii yooyu rek, seen tur yi yahud yooyu. Léegi dama ko bëgg a fàttali ne ko waxoon naa ne docteur Lo dafa sàcc ab téere, tuddee ko Albayaan wa Tawdix li dax fi ahadisi salaati tasbix, mooy bii nii. Bëgg naa nga defal ma ci tontu, kon ko pare nga pour tontu samay wax. Bii damaa waxoon ne docteur Lo dafa tuumaal Ibn Abdel Barr al Maliki ne dafa dàq li ñuy wax majaaz ci alxuraan ak sunna, ta ma ne loolu du dëgg. Dem ubbi téere yi Ibn Abdel Barr, wane ne loolu mu doon wax du dëgg, Ibn Abdel Barr dafa saxal majaaz. Léegi bii bëgg naa nga tontu ci. Ñetteel bi, damay tàmbaleegi yow série bu bees boo xam ne nii spécialement taqdisul ashxaas. Suba laa koy tàmbali, daal di koy daal la ciy tage. Danaa wane loo xam ne ni benn ay fen lay doon, nga xam ne docteur moo ko wax te du dëgg, wala loo xam ne ni ay saaga lay doon. Yow nag bëgg naa nga dajji loolu, comme que pare nga pour tontu samay wax. Léegi nag ma ñëw ci caaxaan yi nga indi woon. Taqdisul asxaas, volume 1, page 251, nga ne daf doon wax ci wàllu yi nga xam ne dañuy wax ne malaaka day wàcc. Fii kenn fi wax ne malaaka day wàcc, muy Cheikh Omar Fouti Tall. Ñeneen ñi fi tudd ñëpp, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dafa wax ne yonent bi la laaj sa altu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, naan ko ndax mën naa def ismul azam bu dee damaa nekk jamonoy tiim ngir ngànt, maanaam damaa tawat te awma ndox. Mu ne ko déedéet, loolu da nga koo tudd ci sa xol, bañ koo tudd ci sa làmmiñ. Kii kon waxu fi waxi malaaka, yonent bi lay waxal. Ibnu Dayfullah moom waxi lawxil mahfuz lay wax. Gis nga mu ne dafa am koo xam ne ni dañ koo laaj masala yu bëree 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 bëri, mu tontu lépp, te moom dafa njort ne kooku ci lawxul mahfuz la ko jëlee. Kon waxu fi waxi malaaka. Kii Cheikh Jaakir moom it waxi lawxil mahfuz lay wax. Maa axasul aada xattu ala muridin xataa raaytu ismuhu maktuban fi lawxil mahfuz. Kon leer na. Kenn moo fi wax, muy Cheikh Omar. Wa minhu xawlu Cheikh Alfuuti inna jamiha ahlil fath yushahiduna al malaaka. Nga ne yow daa am ka wax ne maanaam day gisanteeg malaaka. Kan moo fi wax? Cheikh Omar moo ne ñi nga xam ne ahlul fath lañ dañuy gisanteeg malaaka. Kenn waxu fi ne damay gisanteeg malaaka. Cheikh Omar moo jël engagement am ne daa am ñoo xam ne dañuy gisanteeg malaaka. Wal kaamilu baynahum yanzilu alayhi malakun bil amri wan nahyi. Cheikh Omar ay wax ba tey de, kenn waxu fi ne malaaka day wàcc ci moom. Su ma yaqoolu topp Cheikh Omar mii ba tey moo waxaat ne wala yalzamu min zalika ay yakuna za sharia wa yudiifu xaailan. Cheikh Omar ay wax ba tey, gée nga, wa ida kaana al maftuhu alayhi ala hadhihi al martabati, ba baa muy jeex. Dégg nga, léegi fii indil ma fi ismu isaara bi ci kan la jëm. Léegi après lii fii la yem rek, fii la yem, mooy li muy wax yudiifu xaailan wa ida kaana al maftuhu alayhi ala hadhihi al martabati fala yastabidu ay yakuna manahuhu ahla tariqatihi min ziyarati al awliya bi iznin min Allahi taala wa rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi wasitati malakin min al malaikati. Mu ne aqulu, docteur Lo mooy wax, nuzulul malaki alayhi bil amri wa nahyi laa yaxlu min ihda xaalatayni. Ci ñaari anam yi kese la war a mën a yellee, ci la mën a amee. Bu njëkk bi mu ne boo xam ne nii day dëppoo alxuraan ak sunna, te loolu amut kenn ku ciy woote woo loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa mu fiy jóge diina ji mat na. Falam yantaxil rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ila rafiqil a'la illa ba'da am balaxa risalata wa adal amanata wa kamula din wa tammat an nixmata walhamdulillah. Beneen bi mu ne an takuna haadihi al ahkaam, mu ne atte boobu mooy wàccuk malaaka nekk atte bu bees, xeyra waaridatin fi kitaabi wa sunna, boo xam ne nii nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna, te atteem dañ ko koy delloo ci ki ko woote woo. Fii kan moo fi woote woo loolu? Fii kenn dong moo ne daa am ñu malaaka yi wàcc ci ñoom. Bi xawlil Mustafa mooy man ahdasa fi amrina haza shaxsu ji ci kan la jëm?
Benn nga dem ba ca digg ba nga ne même bu dee Cheikh Omar lay waxal sax du ay saaga. Léegi damaa bëgg nga jël place haza sax su ji teg ci docteur Lo wala Khalil Lo wala Omar Sall wala seen paay yahud yooyu rek, ay xaw ma nan lañ tudd, yàlla bu ma leen xam sax, seen paay yooyu rek teg leen, teg ci kenn nga ne ko docteur Lo imam mulabbasun alayhi min xibali sheytaani, Khalil Lo imam mulabbasun alayhi min xibali sheytaani, Omar Sall imam mulabbasun alayhi min xibali sheytaani, wala Galaajo Ka imma ay yakuna huwa dajjaalan moom Galaajo minal muftarina moom Galaajo almuddaxina li nubuwati moom Galaajo. Nee nga du saaga de, waru laa metti. Kon allazina zakaruhum nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laa taqumu saatu ba baa muy jeex. Fii mënoo fee layal docteur Lo da saagakat la ñaar, même bu doon comme ni nga ko waxee waxut ak Cheikh Omar, kon kay sëriñu Cheikh Omar lay waxal, ndax nee nga Cheikh Omar waxut ne moom wal kaamilu baynahum, moom ci kumalul awliyaa yi la bokk. Kan moo ci bokk? Kon ña ko féete kaw, ña ko féete kaw moo leen muy saxal loolu. Kon ñan lañ ñi indi ay shariha comme ni nga ko waxee? Ñan ñoo fi ñëw Cheikh Omar topp leen, ñu indi lu bees ne ci yonent bi lañ ko jëlee? Kon da ngaa bëgg wax ne ñooñu lay saaga. Damay bañ a tudd tur kay, xam nga li may wax. Léegi pare naa pour chaque jour wala saa su ne, du ma wax chaque jour sax, ma ubbi taqdisul asxaas tage la ci wax loo xam ne ni ay fen la, kenn du ko dindi. Yow pareel pour layal loolu, wala loo xam ne nii ay saaga la, kenn du ko dindi. Yow pareel ne du ay saaga. Boo paree ne du ay saaga rek, maa ngi lay ñaan nga teg fa place Gallaajo ko wala docteur Lo wala Khalil Lo wala Omar Sall wala seen gaa yooyu rek. Kon fii laa koy daanelee di la déclarer combat sama digganteeg yow boo xam ne nii suba lay tàmbali, ay série spéciale taqdisul asxaas. Jërëjëfe borom Touba. Bismillah, barke borom Touba. Première attaque sama digganteeg wahabiste bi ne day défendre taqdisul asxaas, saaga yi ci docteur Lo saaga nit ñu baax ñi. Maa ngi ci taqdisul asxaas volume 1, boo demee page 299, docteur Lo nee na yéen tijaan yi ne ba ngeen wasifa yonent bi day ñëw, wa maji un nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dikk gi ngeen ne yonent bi day ñëw, wal xulafaawul arbaatu ak ñeenti xalifa yi, Ababakar, Omar, Osman, Ali, wa juloosuhum amaama xaari iha, ak toog gi ñuy toog seen kanam ngeen wasifa, kasibun ay fen la bu ngeen ko waxee, nasaahan balaadatin, gàtt xel a tax ngeen di ko wax. Maanaam yéen tijaan yi li ngeen wax du dëgg, ba pare da ngeen a gàtt xel rek moo tax ngeen di ko wax. Première saaga. Fa in kaana maqsuuduhum bil ajsaadi, bu dee li ngeen ci jublu mooy dañuy ñëw physiquement ànd ak seeni yaram, falaa yartaaba ahadun fii annahu bu'taanun, kenn du sikki sàkk ne loolu ngeen wax du dëgg, ay meew la, ay kasaw kasaw la. Ñaar, wala yusaddiquhu aqilun, ku am xel du dëggal loolu, kon yéen amu leen xel. Ñett, li anal jasada, ngir naka yaram, laa budda an yura bil ayni wa yulmasa bil yadi. Mu joxe ay layam ne nee na yaram kat dañ koy gis ak bët, di ko mën a laal ak loxo. Wa in kaana maqsuuduhum anna arwaahum taji'u, bu dee li ngeen bëgg a wax yéen tijaan yi mooy ruuxu yonent bi ak xalifa yi ñooy ñëw, fa huwa min banaati xayrihim, loolu tegewut fenn, li annahu laa dalila alayhi, ndax loolu amul dalil. Mu def commentaire boppam nag. Wa kayfa tatruku arwaahum taahiratu, naka la seen ruu yu sell yooyu ñoom yonent bi ak Ababakar, Omar, Ousmane, Ali di ñëwee di bàyyi jannatul firdawsi, di bàyyi ajjana firdawsi, wa taxruju minha, muy génn foofa, suma taji uli tajlisa amaama xawmin jaahiliina, muy jóge àjjana di ñëw di toog ak nit ñoo xam ne nii dañoo réer. Yéen tijaan yi da ngeen a réer. Ñeent ngeen di saaga. Yushrikuuna billaahi, da ngeen di bokkaale yàlla. Juróom, waxtu wi ngeen toogee naan laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, waxtu ngeen toogee naan allah allah astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, docteur Lo nee na yéen a ngi bokkaale yàlla waxtu woowu. Wa yastamiduuna min ghayrillahi, yéen a ngi sukkandiku di wéeru ci keneen ku dul yàlla, bàyyi fi yàlla. Moo tax mu dóor leen aay bi nga xam ne yàlla da koo dóor yéefar yi ak yahud yi ak nasaraan yi doon wax naan xaalu taxasa rahmaan wala dan. Moo tax yàlla ne leen laxat jitum shay'an iddan, indi wax ngeen wax ju rëy, indi ngeen mbir mu rëy. Docteur Lo tamit dóor na leen aaya boobu yéen tijaan yi, nee na indi ngeen mbir mu rëy, takaadu samaawaatu yatafattarna min fawqihinna wa tansaxu lardu wa taxirul jibaalu. Nee na tuuti kon loolu yàlla wax ne tuuti kon asamaan si xottee ko, suuf si xar, montagne yi daanu, ndax wax ju rëy jooju ñooñu wax. Yéen tamit laxat jitum shay'an iddan, indi ngeen mbir mu rëy rëy. Docteur Lo dóor na leen aaya bi yàlla dóoroon ci yéefar yi yéen tijaan yi. Mu ne fa subhaanallah, mu tudd yàlla, kayfa tumsaxu xoolul basar, naka lañ mën a wëlbatee xelum doomu aadama, xataa tasila ila haasi daraka, bam wàcc ci niveau bu suufe bii tijaan yi egg, allazi allati yunazzahu anha al baqar, nga xam ne nag yi sax rus nañ egg ci niveau buy Maanaam docteur Lo comparé na leen yéen tijaani ak nag yi, nee na nag yi sax ñoo leen ëpp xel. Moo tax mu ne wa man yudlilillaahu fa maa lahu min sabilin, képp ko Yàlla réeral sànk la, dootoo gis yoon wu baax woo jaar. Kon yoonu Tiijaan wi ngeen nekk yoonu réer la, yoonu sànkute la, moo tax du ngeen jaar fu baax. Fii laa koy yemale. Première attaque, yow benn xawma nan nga ne dangaa pare pour tontu saaga yi docteur Lo saaga ci taqdisul ashxaas. Ñëwal ci lii te lii salaamaaleykum la. Ba mu paree nag jàmm santeeg yow dugg ci biir téere bi, lu ci ay saaga, lu ci ay fen, ma génn ko tegal la ko ba xam di nga ci tontu. Jërëjëfe borom Touba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.